Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziyaare bu baax, di leen bégee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal encore une fois seen YouTube, di leen wax ngeen di yokk abonné yi, di yokk like yi, dee leen bës like bi, bouton bi def nii, dee leen ko bës, 0 franc la sama gars yi, dee leen bës like bi. Di leen ziyaare bu baax a baax a baax a baax, di leen joxaat seen wàccuwaay, di leen wax ne tey nag sama vidéo bi vidéo cant la, vidéo ngërëm la, vidéo boo xam ne yaakaar naa ne dina war a mën a neex sénégalais yu bari, waaye dina war a mën a neex ay youtubeurs yu bari, parce que li tax mu war a neex ñu bari mooy dafa am benn jëmm boo xam ne ñu ngi koy woowee Pape Mor Lo Galsen Tube. Pape Mor Lo Galsen Tube nekk ci YouTube bi, tijji benn chaîne YouTube am, di defal nit ñi, di defal xale yi ay formation yoo xam ne formation yi nga xam ne mooy tax nga nekk youtubeur, formation yi nga xam ne ci la lay jaarale ba nga mën a nekk youtubeur boo xam ne di nga mën rek gañe xaalis ci YouTube. Te lépp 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 li nga xam ne mu ngi la koy jàngal, gratuitement la la koy jàngalee. Mu di loo xam ne nag yaakaar naa ne li ñuy wax naan pecc liir bu neexee ndey ja moo jàpp sa mbagg ya. Kon tey yow mi nga xam ne dangaa mel ni man, xëy benn jour tijji sa chaîne YouTube wala nga dugg YouTube rek nga yam si vidéo nga koy seetaan, mu lay motiver, di la teg si yoon, di la orienté, tey ba nga xëy mën a am benn 1000 abonnés wala nga xëy benn jour lekk 1000 francs ci YouTube. Yaakaar naa ne tey jii képp koo xam ne lekk nga 1000 francs ci YouTube grâce à Pape Mor Lo, war ngaa def vidéo sant ko, gërëm ko, ndaxte Yàlla suñu boroom moom moo wax ne boo gërëmul doomu aadama, doomu gërëm man. Kon nag il faut que man sama bopp ma gërëm ko, parce que il y a 7 mois ci ginnaaw nekkuma woon youtubeur. Bi ma tijjee sama chaîne YouTube ak léegi, boo xoolee sama première vidéo, boo leen demee, il y a 7 mois la. Kon maanaam il y a 7 mois ci ginnaaw nekkuma woon youtubeur. Li tax ma nekk youtubeur nag, donte ne bëgg-bëgg la, mais motivation bi nga xam ne am naa ko ci ak expérience boo xam ne am naa ko ci yépp, lépp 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 dama ko jëlee ci Pape Mor Lo. Te yaakaar naa ne du man kese, bari naa si ay morom, bari naa ay morom yoo xam ne tey jii bu ñu lekkee 1000 francs ci YouTube, ah, Pape Mor Lo la quoi. Kon loolu noonu yaakaar naa ne képp kuy doomu aadama, nit jël la jox la formation boo xam ne mënoon na laa fayeeku ay centaine de centaine de xaalis, parce que tamit jar na ko, parce que lépp loo xam ne boo koy jàngalee nit ki koy jàng, bu ko mënee mën na si am xaalis. Ki nga koy jàngal, boo ko laajee xaalis, war na la ko mën a jox. Mais li ci gën a neex mooy ñun ñëpp, kenn ku nekk ci ñun, Pape Mor Lo mu ngi lay jàngal nooy amee xaalis, te gratuitement la la koy jàngalee. Te ji benn seen YouTube am, di fa def ay vidéo am, di leen wan ni ngeen di def ba am xaalis, di leen wan ni ngeen di def ba mën a respecter li nga xam ne moom mooy programme YouTube bi, di leen di expliquer lépp li nga xam ne rek nit soxla na ko. Nga xam ne dama naan man tey par exemple, man ak ñu mel ni man, su dul woon Pape Mor Lo, nga bëgg a tijji seen YouTube, bëgg a xam yoon bi nga war a mën a jaar ba di si gañ xaalis, bu fekkoon Pape Mor Lo existé wul, yow fan ngay jëm? Parce que am na ñoo xam ne peut-être xam nañ li mu xam, mais yaatu bi mu am ba mënoo génnee xam-xam bi nekk ci moom joxe ko, du ñépp ko am. Am na ñoo xam ne xam nañ ko, waaye bu ñu la bëggoon defaral benn affaire rek, dañ lay laaj xaalis: il faut nga jox ma 5000 ma defaral la lii. Te tey am na si ñoo xam ne bu ñu jotoon ci sa seen YouTube, mën nañ laa defaral li nga soxla ba pare garder say données, garder say mot de passe wala say affaire. Tey bu ñu demoon ba sa YouTube war a di gagner xaalis, mën nañoo commencer di la teg ay diir wala ñu lay def ay affaire. Moom mu dimbali ñu ci loolu yëpp, xamal ni ñi ñuy def ba moytu loolu, xamal ñu ni ngay def ba nga xam ne lépp loo bëgg defaral sa bopp, di nga ko mën a defaral sa bopp grâce ay vidéo yi nga xam ne moom lay def, mu am njëriñ lool. Man nag miinanteew ma ak moom bu baax entre jëmm nii ci nit ak nit, mais ci TikTok bi, ci YouTube bi laa koy dala topp lu yàgg nag, lu mat 2 ans maa ngi koy topp. Topp bi nag, li waral mu yàgg mooy dama doon topp formation bi. Bëggoon naa balaa ma commencé di appliquer li nga xam ne moom la doon jàngale, ma dema dema dem ba xam ci lu baree bari, xam fan laa war a jaar. Te gis naa ne li mu ma doon jàngal, di ko jàngal samay moroom, yaakaar naa ne képp ku ko defee ni mu la ko waxee, respecté règlement yi ak li nga xam ne moom la doon wax, yaakaar naa ne yaa ngi ciy gis njariñ. Am na ñoo xam dañoo dëgër bopp nag, mën na leen wax lii ñu def la ca des. Moo waral ngay gis léeg-léeg ñoo xam ne YouTube lay démonétiser seen gis ñoo xam ne dañuy am ay jafe-jafe. Mais li muy digle, képp ku koy def, di ko teg ci yoon, di ko jaarale fi mu la ko jaareloo, di nga gañ xaalis YouTube. Di leen wax ne yow mii di ma seetaan, nga xam ne sa téléphone nga yor, nekkoogoo youtubeur, bu dee am nga amour bi, parce que tamit loolu daf ci am solo, bu dee am nga amour bi, jàppal ne ak Pape Mor Lo mën nga nekk youtubeur, mën nga gañe xaalis ci YouTube.
Di leen wax ne YouTube du TikTok, YouTube du Instagram, YouTube du Snapchat, donte ni yooyu sax dañuy fay, mais YouTube li leen lim leen rawee mooy boo góorgóorloo tuuti léegi nga gis résultat bi. Di wax ne gars yi, def naa lien bi ci sama suufu vidéo bi. Yéen ñi nga xam ne xam ngeen ko ba pare nag, maa ngi leen di ñaan ngeen dugg ci commentaire yi, ngeen sant ko, gërëm ko, parce que loolu du man kese la war, parce que loolu nekkul man kese la war. Am na ay xale yoo xam ne tey jii sa waay dañ doon xëy 1000 francs te leen tey Pape Mor Lo teg leen ci ay code ba ñuy mën a gañe xaalis ci YouTube. Te tamit YouTube, macha Allah, day fay bu baax a baax a baax. Am na ñoo xam ne li leen YouTube di fay, seen salaire liggéeyukaay fayu leen ko. Kon kooku tey waruñoo dem encaisser xam-xamam boobu rek ñëw di ci encaisser suñu xaalis te duñ ko sant quand même. Mënuñu koo jox lu ëpp cant, ndax tey cant gi yaakaar naa ne amul lu ko féete kaw. Kon Pape Mor Lo, vidéo bi bi ma koy def tàgguwuma la, yëgaluma la, parce que li tax mooy damaa yaakaar ne sama devoir la, war naa koo mën a def ak keneen ak keneen ak keneen koo xam ne jariñ nga ko bu dee benn jour. Moo tax ma def ko. Tàgguwuma la nag, mais sant nañ la, gërëm nañ la ci taxawaay bi nga xam ne am nga ko, ndaxte tey doo juree sa doom di ko yar, di nàmpal, kuus, yóbbu école, di moytu lu koy gaañ, et cetera et cetera, ba mu màgg tey ba mënal la dara. Kon kooku sa coono bi nga doon def ci moom war nga koo gisaat. Kon tey yow boo lekkee rek ñoo da ñoo nàmputal ci YouTube bi, di ñu teete, di ñu yóbbu école ñuy jàngi, di ñu defal lépp lu war ci ñun te fay ñu la dërëm. Kon li ñu mën lu mu gën a ndaw ndaw mooy jaajëfal la. Te jaajëfal boobu, encore une fois, maa ngi koy jaajëfal, di jaajëfal Pape Mor Lo Galsen Tube, di leen wax ngeen ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér, ndax dafa am ñoo xam ne seen dund dafa am njariñ. Li waral seen dund am njariñ mooy Yàlla tere, Yàlla tere, dund bu am njariñ dëgg dëgg dëgg, nit ki bu fi bàyyeeko woon, Yàlla tere sax, njariñam day wéy. Te Pape Mor Lo lim fi li muy jariñ ci doomu aadama yi day wéy ba abadan. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan, di ko ñaanal mu yàgg fi lool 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 lool. Li nga xam ne mu ngi koy liggéey te du ko yëg nag, Yàlla na ko ko Yàlla di fay muy xolam. Ndaxte tey ji man mii su ma mënee toog fii ba am lenn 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 lu may jariñ ci sama wàllu YouTube bi may liggéey wala yeneen ak yeneen, grâce moom la. Ndax ba muy dugg si YouTube di tijji sama seen YouTube, xaw ma woon dara ci YouTube. Lépp lu ma si xam wala lu ma si am wala lu ma si mën, ginnaaw Yàlla moom moo ma teg si yoon bi, te lépp mu ngi koy defee ci seen YouTube am. Di leen wax ne nag ku bëgg suivre Pape Mor Lo, ba sa lien bi nga dem nga abonné wu ci seenam, te di leen wax ngeen ñaanal ko, ñaanal leen ko mu yàgg fi lool te wér. En tout cas gars yi, loolu damaa jàpp ne lu ma war la, ma war koo def. Pape Mor Lo, jërëjëf. Ku kontaan ci moom, santal ma ko, ñaanalal ma ko ci commentaire yi. Di leen wax ne en tout cas loolu moo nekkoon vidéo bi. Ah, vidéo cant la, ngërëm lu mënul ñàkk la, parce que bu la lekkee aram na ko gërëmee coy. Kon Pape Mor Lo, jërëjëf. Di leen fàttali ngeen dem ci Sarata, boroom yére yu rafet yi. Di leen wax ne bitig bi fi mu toll nii ay bagages yu bees tàq moo fa nekk. Comme ni ma leen koy waxee, comme d'habitude rek, am na ñoo xam ne nee nañ ma dafa jafee jot, mais dee leen ko bàyyil message, dee leen ko bàyyil message ci WhatsApp bi, dina leen tontu yéen ñëpp. Di leen wax ne ay bagages yu doy waar, yu doy waar moom moo nekk foofu. Contacter leen ko ci numéro boobu. Gars yi, jaayeen jëf.
Worldwide Business Group, vous avez besoin d'une maison, une voiture, des terrains ou appartements, moo xam ngeen di jënd wala ngeen di louer wala ngeen di jaay, Worldwide Business Group est là. Mooy solution bi gën a gaaw te gën a wóor ngir taxaw seeni soxla ci bépp business bu jëm ci kër, ci terrain, ci appartement wala sax ci wàllum oto bi ñu leen gën a ràññee. Oui, location, vente ou achat de voiture, Worldwide Business Group moo ci mën fuuf. Moo tax ñu ànd ak seeni partenaires yu nekk Canada ak fépp ci Europe. Li ñuy def wóor lool ndax ay jeunes yu am jom ñoo ko taxawal, nekk fii ci Sénégal ak ci bitim réew. Worldwide Business Group yamu ci de, dañoo am ay ingénieur en bâtiment, ñoo ñëw tracé la sa kër, tabaxal la ko. Am tamit ay électricien en bâtiment, ba si di jaay ay matériel médical, daal di nag ànd ak ay architectes yu xarañ. Alors n'attendez plus, lépp loo leen soxla ci business bu mu mënti doon, Worldwide Business Group mooy business bi gën a wóor, mooy bi gën a gaaw. Appelez vite le PDG Vieux Samb au 00 39 35 11 65 04 13.